Barakaatu. Ziyaara naa leen si loole nekk, di leen wax ne nag Ousse Boy 2 ñëwaat na. Yéen ñi nga xam ne ni yéen a bëgg a abonné ci seen muy Ousse Boy 2, xam leen di wan maanaam caméra leen ko pour ngeen xam maanaam fi ngeen di abonné we. Da ngay su fekkee ne amuloo kii bi, dama lay wan. Gis nga nii laa ko bindee, Ousse Boy 2, xam nga, mais dama lay wan ñu koy bindee pour mu ñëw. Gisal, dangay laal fee, léegi nga daal di def nii, daal di def nii, O U S S. Gis nga mooy nii, gis nga nii, gis B O U T O O, nga def nii pour mu ñëw ci yow. Ok, waaw, danga koy laal mu daal di ñëw. Su la neex tamit mën nga ko binde, am na ñoo xam si ni seen téléphone du ko am. Ok, nga gis mu télécharge, mu indi la. Gis nga ko, sama connexion bi nag moo xaw te neex. Gis nga ko, moo nekk ni sama seen bi moo nekk ni Ousse Boy 2. Léegi su abonné, pour nga abonné danga koy laal. Danga koy laal. Soo ko laalee, vidéo yaa ngi ni, vidéo yi mu ci dugal moo nekk nii, bëri na yi kese. Vidéo no excuse ama bàyyi ma reculer. Waaw, gisoo yi ngay laal, gisoo yi yëpp maa ko dugal. Ousse Boy 2 wax ci biir ndox mi, Libya. Xam nga bii moom yaa xam naa yaa ngi gën ñaa dugal vidéo nag parce que daa ay bagage quoi. Xam nga, bàyyi ma laal vidéo bi pour ngeen xool li ma leen wax. Ok, léegi laal naa vidéo bi, dama leen woon fi ni abonné. Waaw, fi ni abonné pour ngeen abonné. Di leen wax ne nag ñoo ngi préparé lu garaaw a garaaw ah.
Gars yi ñoom moom, ñoom naka la ñuy def pour dem commission quoi, affaire de
Affaire de
commission bi nu mu fay taajoo noonu?
Ah, commission mi ngi noonu, da ngay ñëw, boo ñëwee nga toog ba 5 mois, 6 mois, 8 mois, ñu soxla jox date commission. Am na ñoo xam sax dañuy def.
Téléphone am bi gain, téléphone am bi normalul. Ah, gis nga abonné baa ngi nii.
Un an, un an bu nekk soxlaa woo nga dem commission ba pare ñu boole ci négatif.
Mais commission bi nu muy demee quoi, comme gars yi ñoom, xam nga, pour da ngay dem wax sa problème wala mu
Waaw, da ngay wax sa histoire, maanaam lu nga jógee sa réew ñëw fii nii, loolu ngay wax. Bu ñu la gëmee nag dootuñu yo dimbale jox la papier, bu ñu la gëmul tamit maanaam ñu négatif.
Mais sa message bi ngay lancé gars yi naka la? Xam naa ma bàyyi la fa, xam nga rek mooy loolu.
Waaw, Damaa fees, damaa xaw yàkkamti quoi.